Dama ko fekk place am, ma laaj ko xaalis, mu bañ, ma jam ko ay jamit yu bëri. Lan moo tax ma jam ko? Sama jabar moo amoon doom, ma bëggoon koo ngénte, awma fu ma jëlee xaalis. Lii moo waral ma rey ki nga xam ne moo di Fatou Kiné. Loolu Xaasim moo ko defoon. Duñ def lu dul dégtal leen vidéo yi nga xamante ne ni la Xaasim reyee woon kii di Fatou Kiné ci at yële jàll.
Ndeyu booy bi li mu def lépp. Xam nga dañoo centré débat bi yëpp ci jabaru waa ji.
Pression.
Ci pression bi ñu teg ci kawam.
Waaw.
Tribune dafa ne Fatou Kiné rey gi ñaaw na lool. Te Xaasim Ba moo ko faat. Te Xaasim Ba arme bi fekk nañ ko këram. Xaasim nag, Tribune ne mooy superviseur bu Fatou Kiné. Maanaam bu ñu xëyee mooy andi ay xaalis, suñu wàccee it mooy jël séddalewaat yenn établissement yi parce que yu bari la. Libération ne ni mu demee, maanaam Xaasim ni mu ko waxee enquêteurs yi laa leen di wax. Parce que ci njëlbeen gi Xaasim ñëw na fa le matin. Bi mu ñëwee le matin, déposé Fatou Kiné xaalis. Leb ko 200 000. Fatou Kiné ni ko mënuma la lebal 200 000. Mun naa saale wax wa ak meram génn dem. Fekk ba waroon na ko verser 3 millions 500, mais 2 millions la ko jox. 5 millions 500, mais 2 millions la ko jox. Fatou Kiné 2 millions yooyu moom la noté ci carnet bi. Mu manqué ñaata? 3 millions 500.
Waaw.
Xaalis ba yëpp ngi tege foofu ci kees gi. Ci la demaatee dem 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 ba boor 18 heures, xam ni Fatou Kiné léegi mu tëj, ci la ñëwaat. Te enquêteurs yi moo ne nee nañ leen waa ji ñeenti yoon dafa ñëw, du ñaar. Mais deuxième fois bi mu xam ne 18 heures mu ngi jot, ci la jëlee paaka, nee na jam ci pooju Fatou Kiné. Ni xale bu jigéen bi yuuxoo, ci la jëlee paaka bi nag. Xale bu jigéen bi dafa yuuxu songu ko, gajj ko ci dënn, parce que kanam gi la bëggoon gajj, jotu ko, mu gajj dënn bi. Ci la jëlee paaka bi nag tàmbalee jam Fatou Kiné te tëw a arrêté. Moment bi muy arrêté mooy moment bi Fatou Kiné dakkale yuuxu.
Sedd bi fekk na Dee na.
boobu sedd na. Boobu dee na. Autopsie bi ne 37 coups de couteau la ko jam. 37 yoon la xale bu góor bi jam Fatou Kiné. Bi mu paree da ko jéggi, ubbi kees bi, jël xaalis bi, jéggataat ko, ànd ak paaka bi dem këram.
Ne maa ngi mel ni kuy seetaan film.
Bu mu demee ci yoon bi, enquêteurs yi nee nañ message na jabaram ne ko le problème est réglé. Lii nag moo indi problème mu ngénte li nii, coow nii.
Problème de l'argent.
Mu dem këram, changé, denc paaka bi, denc xaalis bi, jox jabaram lam koy jox, dawaat ci multiservice bi di seetaan comme ñëpp ak di déglu.
Ak di daanu def cinéma.
Ak di déglu. Daanu bi sax moo ko wax enquêteurs yi, dinaa ci ñëw. Di déglu, di déglu. Mais bi mu gisee ni police commencé nañ ñëw di encercler lieu bi, dafa daw. Enquêteur ne bi ñu installé woo ci kër gi, ci lañ commencé jël téléphone Fatou Kiné di xool appel yi mu am. Ci lañ laajee waa kër gi, ci lañ laajee entourage bi. Ñu xamal leen ne superviseur bi fiy ñëw souvent diw la tudd. Pourtant bañ koy laaj nekkul woon suspect de. Te biñ koy laaj ci multi service bi ci kër gi lañ ko woo laaj ko. Te moment bi nit ñuy seetaan, enquêteurs yi ñu ngi jàpp suspect bi di ko génnee di ko yóbbu commissariat, te nit ñi xamuñu sax jàpp nañ suspect.
Ndeysaan.
Parce que dañ ko woo rek, comme moom min na Fatou Kiné rek, comme ni ñuy laajee jëkkër ji laaj ñeneen, ñu woo ko ci kër gi. Mais dañoo gis ne dañoo tàmbali rek lox gi commencé. Mu lox, ñu gis ay xoos-xoos ci yaram bi, ci dënn bi, ba pare tontoom yi amul cohérence, ñu soupçonné ko loolu, ñu yóbbu ko brigade. Bu ñu demee effectivement, yéenekaay bi nee na ma nangu na. Ba moom moo wax sax ni pooj la njëkk jam door a jam biir. Moom nangu na ni moo faat. Mais bañ ko laajee dafa ne dama bëggoon ngénte sama doom te aw ma woon, moo tax ma def lii.
Wala boobu lay.
Moom loolu la wax, dafa ne dafa bëggoon ngénte doomam mais amul, moo tax moo wax.
Voulait faire plaisir à sa femme.
Sa femme ou sa maman.
Rey jabaru jàmbur.
Sa femme ou sa maman.
Baaru nday ji tamit.
Bëggoon teral jigéen, faat jigéen.
Léegi nag faat na ko. Ñibbi na. Démb la woon ngénte li, dimanche.
Ngénte nañ.
Ngénte li am na.
Cey.
Ah, ngénte nañu.
Fekk moom ñu ngi ko téye.
Ngénte li am na. D'après yenn information yu ma jot, alaaji bi jot na information yi ma jot, ngénte li am na. Ba papay Xaasim si boppam, ci information yu ñu jot, xamul woon sax ni doomam téye nañ ko ndax crime.
Ah oui.
Dañ ne rek dafa dem dëj.
Ndeysaan, information.
Dañu ne papay Xaasim, Xaasim dafa dem dëj.
Te moom ñëw na sa.
Même jabar ji umpale woon na.
Ne dañ ko téye.
Loolu ñu ko téye. Togg nañu ba añu ndey lañ koy wax, xaw ma dem.
Añu ndey dem.
Añ noonu la tudd.
Añu ndey, waaw.
Waa goro bi dañ koy yóbbul añam.
Te naan ñooñu gaaw leen ñëw gaaw pour yeb bi.
Ci xew ba.
Ci xew ba.
Boobu moom ma nga sa ma nga ñu téye.
Ñu nga ñu téye, mais yaay ji organisé na ngénte li.
Nekkul ca laax ba.
Enquêteurs yi ñoo dindi bâche bi, alaaji.
Ah ouais.
Ba ñu doon def perquisition ci kër gi, ci lañ dindi bâche bi. Ba ñu duggee ci këram Cheikh neen, fekk nañ fa arme bu mu takk deret, fekk nañ fa 1 million 900, fekk nañ fa ay yére mu takk deret aussi, yére yi mu summi woon door a dem. Donc loolu la ñu mën a jàpp ci tënk ci li nga xam ne tey yéenekaay yi ñëw nañ ko ci étape par étape ci faatu Kiné Gueye. Li ñu leeral nag ci faatu gi mooy moom wanul lor, ëmbul. Autopsie bi wane na dafa amoon jàngoro, jarul ñu ciy sori parce que vie privée am la.
Mais Xaasim xale la.
Mais bonul woon lor.
Xaasim xale la.
28 ans.
28 ans.
28 ans. 28 ans. Te boo duggee ci biir yéenekaay bi Libération, mi ngi may xamal ni mariage am daanaka même fait yi la defoon. Donte reyul nit. Da doon liggéey ci benn banque, simuler benn agression ne dañ ko yóbbul 5 millions ci jamonoy mariage am. Après ci lañ gis ne 2 millions aussi manqué na, ci lañ ko dàqe.
Waaw, tamit nag moom.
Boo liiree yéenekaay bi, mi ngi ciy wax yooyu yépp.
Muy fàttaliku jëf yu ñaaw yi fi amoon, muy Xaasim rey gi mu reyoon ki nga xam ne moo di Faat Kiné, fekk ko bërëbu liggéeyu kaayam, ñoom ñaar ñu daan liggéey, mu jox ko xaalis, àbb ko ko, mu bañ, mu fekk ko fa rey ko, te dara waralu ko lu dul pression buñ ko teg, mu war a ngénte li nga xam ni moo di jabaram ak 2 millions yi nga xam ne waroon na koo yóbbul ki nga xamante ne nii mooy di jabaram, war cee préparer li nga xam ne moo di ngénte. Mu bëggoon ko Fatou Kiné comme déposé na xaalis ba pare, war a ñëwaat jël si li nga xam ne moo di 2 millions yi tax mu rey ki nga xamante ne nii moo di kii di Fatou Kiné. Lan moo tax mu rey ki nga xam ne moo di Fatou Kiné? Nekk loo xamante ne ni lu ñaaw la woon trop trop trop. Sénégalais yu bëri di ko fàttaliku ci rey ki nga xam ne moom lañ reyoon ki nga xam ne moo di Fatou Kiné. Fatou Kiné nag nekkoon koo xam ne da daan liggéey di fas jomam, yor li nga xam ni tey moo di transfert argent yi nga xam ne tey jigéen ñi ñu ngi ciy daan seen doole, ñu koy fay weeram képp. Xaalis boobu nga xamante ne nii moo tax ñu rey ko, Fatou Kiné moomu ko de, mooy xaalis yi nga xam ne ci la ñuy liggéeyee, muy seen transfert d'argent yooyu nga xam ne ci la ñuy def. Noonu la ko Xaasim reyee. Tey jii fu mu mujj, ana Xaasim? Loolu dong mooy samp Sénégalais yi, parce que Sénégal nag en plus tard buñ xasee tëj nit rek fàtte nañ ko. Mën naa dem ba génnaat di dox ci biir nit ñi, ngay wax sax mu lay dégg, fekk ni génn na prison bu yàgg te yow doo ci xam dara. Tey jii nag ñun li ñuy laaj mooy ki nga xamante ne nii moo di Xaasim mi rayoon kii di Fatou Kiné, fu dossier am toll, ñaata at lañ ko tëj ba ndege ni? Est-ce que ñun xam nañ loolu? Ñun Sénégal kuñ xes rey rek fàtte nañ la, duñ xam ñaata at lañ la tëj, ñaata weer, wala dañ koo tëj giiru dundam. Te loolu lu jar di fësal la pour Sénégalais yi di gën a kontaan, donte ka sax ki dee kenn mënu koo indiwaat, mais mën naa defal ki nga xamante ne nii moom lañ rey li nga xamante ne nii moo di doomam. Tey jii Xaasim lu ñaaw la defoon ngir lan? Bakkan judd, bakkan dee, bakkan judd, bakkan dee, doomu aadama dee. Lan moo waral loolu? Parce que lan? Koom-koomu àdduna, yére yu sa jabar di sol, ak xar mooy rey, ay ndeyale yooy def. Lan moo tax ki nga xam ne moo di Xaasim rey ki nga xamante ne ni moo di Fatou Kiné ci reyin bu ñaaw, paaka yu bëri la ko jam? Fatou Kiné dee na deegu ñaaw. Moo tax bi ñu reyee Aziz Dabala ma taxaw fii ni leen dee mu ñaaw moom yàgg na am Sénégal, xanaa kay bu bees nag moom day metti torop.
Mais dee gi nga xam ne moom lañ rayoon Fatou Kiné, Sénégal yëpp a ko jooyoon. Dañ ko jooyoon ba si ngéemu wax ci ba tas, mais mënuñ ci dara. Ki ko rey rey na ko. Te ki nga xamante ne nii mooy Xaasim mi ngi dund ba tey ci bakkanam ak jàmmam. Bu fekkee sax diw ci prison bi Yàlla ñëw, mais kenn defu ko lu ko metti. Weeyam sax dee jëddiwuñ ko. Te sax au moins waroon nañ ko teg lu metti loo xamante ne ni keneen dootu ko xalaat. Mais gis ka bi fi Fatou Kiné gaañoo léegi, ñaata nit ñoo fi deewaat ci diggante bi, kenn xamul nu mu toll. Lan moo waral loolu? Pression yi ñu teg nit ñi, loolu rek moo waral lii lépp. Li ñuy dee à chaque jour, li ñuy gën di dee. Sénégal kañ la ñuy jub, kañ la ñuy baax? Di leen wax abonné leen tey, like tey partagé. Fii lañ leen di indi lépp lu metti loo xam ne jàlloon na fi te ñëwaat.